Aousubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk yi seetaan Alxadimiya, ñu ngi fii tey ci Touba, ci kër sëñ Daam Atta Mbàkke, xalifab Seex Ibrahima, di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Ñu dikk nag fekk fi bàjjan di doom ci doom sëriñ bi, ñëw fii nag ubbi fi bitig bi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloog marchandise mi, yéen a ngi jàkkaarloog kilifa yi nga xam ne ñoo fi ñëw yi tamit teew si ci bitig bi ngir ñaan suñu borom def ko mu doon bitig yoo xam ne ay bitig bitig lay doon, yoo xamante ni gis ngeen yi fi nekk. Ñu ngi nii ne toog ak sëriñ Maamun mi nga xam ne kenn la ci ñi yoonu murit, waaye doon kenn tamit ci kër gi, doon kenn tamit ci soxna si. Ñu bëgg mu sànni ay kàddu yoo xamante ni àdduna bépp dañ ciy jot. Képp koo xamante ni soxlaati nga yu mel nii, nga ñëw fi incha allah.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, jullit Yonent bi, sant Serigne Touba, ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Naal yi mu naalal islaam, naalal ko Serigne Touba, mu àggale ko ak sagoom. Di siyaare borom pàkk bii di jëwriñam, muy Serigne Daam Atta Mbàkke moom Cheikh Ibrahima Mbàkke Xaadim Rasool, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di nuyu mbooleem mbokki taalibe yi yu ñu mën a seetaan ci réew mi ak ci bitim réew. Serigne Saliou, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di siyaare bu baax waa Alxadim yeeg yépp, te leen di ndokkeel ci liggéey bi rafet beeg taxawaay bi, ndax lii ngeen di def di wane liggéey Sëñ Touba, waaye lii ngeen def tamit ñëw ci boutique bi, da ngeen di wane loo xam ne day yokk jom taalibe yi, ñu xam ni Sëñ Touba jaamu Yàlla la digle ak liggéey. Noonu nga ko waxee, soxna moomee ngi nii toog, moom Sëñ Daam Atta, dend ak rakkam di soxna Muslimatu Mbàkke mu Sëriñ Daam Atta. Seen rakk ubbi boutique bi muy soxna Salimatu Mbàkke, mu tuddee boutique bi Kër Miss Mbàkke. Ñiñ sax buñ déggee Kër Miss da leen di jaaxal, waaye Miss ak dàqantal la. Soxna Maam Faati Mbàkke la, moom sëñ Modou Bousso Dieng, moom sëñ Fallu. Waaye soxna Say Mbàkke mii way juram, sëriñ Modou Xabbaana ko jur, moom sëñ Modou Ndumbe. Soxna Say moomu nag mooy way juru soxna moomi mii ak soxna Salimatu mii moom sëñ Daam Atta. Kon soxna Miss mi ñu tuddee boutique bi day magam di doomi ndayam, ñu bokk lépp, waaye jikko ak taxawaay rek moo tax mu tuddee ko ko. Ndax mbir boo bëggee mu mel nenn, dang koo ko tuddee rek, bu jëlee jikkooy turandoom rek dana mel na nga bëgg. Te bitig bi lenn rek a tax mu ubbi ko, muy jom. Nun taalibe yi nag, liy jàngat la war a doon ci ñun, ndax ñoom ñoo waroon a mën a toog di xaar ñu leen di indil àddiyee Sëñ Tuubaa di leen ko jox, te yelloo nan ko nag. Waaye ñoom xaaruñu, xaaratuñu loolu ci ñun dongo yi. Dañ ne ñoom nañ dem liggéey yi, lu nu am def seenu njaboot, dimbali seeni waajur, waaye jël di ci joxe àddiyee liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ndax ak taalibe moom kenn mucc ci te jombut kenn. Doonum sëriñ tax teewut a doon murit. Te Sëñ Tuubaa dafa ne àjjana ku ko bëgg da ngay jaamu Yàlla, teraangay àdduna ko bëgg da ngay liggéey. Kon lii mu def motivation la ci ñun ñëpp, mu soññ ci ñu xam ni kat dëkk borom bi mu ko sosee jaamu Yàlla ak liggéey tax moo waral mu def lu ni mel, te mënoon a toog def ni ñëpp def, waaye nag mu def innovation bu mel nii. Te it lu mu yàgg a def la nag, ay ati at, ndax vente en ligne la ko daan def. Mooy bi WhatsApp génnee ak Facebook ak Snap, ñu bari dañ ne moo yàq àdduna, waaye defar na lu bari ci àddina. Mooy ku ca bëgg a defar da nga ci defaru, ku ci bëgg a yàq da nga ci yàqu. Ndax moom bi yooyu amee, moom da caa fexe ba defaru ca. Mooy day jël ay marchandises yoo xam bu ko jëndee amul woon place bu mu ko def, biir néegam lay taxaw photo ko, dugal ko ci statut yi, lenn lu ne mu wax la muy jar, wax numéro bi, ku ko soxla livreur bi indil la ko. Mu def ko ay ati ati at ba client yooyu dem ba am ci satisfaction, ndax lim leen di publier ak lim leen di livrer bu ñëwee benn lay doon. Njaay mi set te sell. Ñoom nag saa su ne ñu naa ko soxna da nga ko war a def boutique nag ndax mu gën a yaatu. Moo waral mu def innovation bu mel nii. La ma waxoon ca publicité ba ni marchandise bu amul jaay ma du am. Kon nag moo tax mu yokk ko, def place bu ni mel, accessoires yi ñu doon soxla yépp, comme nii mu ko jëlee sànq, li jëm ci mbasin, parfum, dàll, sac, tissu, vaisselle, lépp rek, lenn lu ci ne mu wut ko teg ko fii ci dëkk bi, ba fu ko waaye doon mën a wuti fu sori, boo ñëwee fekk ko fi, ndax lépp bagage ci qualité la. Lu mu ci mën a doon rek bagage original lay doon. Nga xam ni loo nga waroon génn fii di dem di wuti ko Dakar, moom defal na la ko fii ci Touba. Am na sax ñu ne Dakar ñoo xam ni ci man mi la ñuy jaare yenn saa yi di ko commande fii, mu leen koy fekk ca Dakar. Noonee tamit ba bitim réew, Côte d'Ivoire, Mali, France, Amérique, fu mu ci mën a doon, lu ci waay soxla it, incha Allahu rabbi, bu jëlee numéro boobu affiché, incha Allah bu ci wootee, fu mu ko mën a soxla rek, des na ko indil ba fa mu ne. Waa tissu bi moom fi mu ne nii ci lañ toll, waaye loolu lépp ci kanam incha Allah lépp dana ñëw, ndax wàññi boo gis day tàmbalee ci benn. Waaye nag innovation bi, yéene ji moom weesu na lii. Waaw, lu nu yéene dëgg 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 mooy dañuy bëgg lépp lu waay soxlaati ci lu baax, boo ñëwee Touba fekk ko fi. Loolu nag moom yéeneem mooy bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñaan googu day nangoo ci ñoom. Waaw, ndax nee naa nag sëñ Touba ñaanam nangu na, ndax conteneur day jóge Siin wala Dubaay wala Amérique wàcc pooru Dakar, kenn du ko dajji, ñu teg ko ci camion, commerçant yi Dakar tof ko ba mu agsi Touba, ñu dajjee ko marché Ocass, waa Dakar jëndee ko fii dem jaayee waat ko Dakar, te pourtant conteneur bi Dakar la wàcce woon. Loolu nag ñaan gu nangu la. Moo bu nee ba Touba doon deuxième capitale économique du Sénégal, kon ñaan googu kenn ku ci ne da ngay fexe ba mu jéem a nangoo ci yow. Loolu waral soxna si def lu ni mel.
Moom dina am kii nu mu tuddati, ñu ngi jub promotion màggal Tabaski ak màggal, ndax yooyu am na ay promotion yu mu ci def ak am na ay kii yu mu ci indi yu bees ak ay colis jigéen ñi tamit, xam nga sëñ bi nee na ñu muuroo yëpp, yooyu am na fi ah.
Waa yooyu yëpp am na fi. Promotion bi moom tegu ko ci màggalu Tuubaa wala Tabaski, lépp promotion la, ndax lenn lu ne après caméra bi dina ko jël, nga xool li muy jar fii, xool la muy jar Dakar. Promotion bi moom 365 jours yëpp la, 24 heures sur 24. Fii daal fii la gën a yombee, fii la gën a baaxee, te qualité bi fii la ëppee. Xéewal daal la ci def moom, ndax bëgg kenn ku ci ne rek la nga bëgg nga am ko ci anam bu gën a yomb te mu gën a jàppandi ci yow.
Ku nekk bitim réew bëggal sa njaboot ak yooyu?
Bu wootee ci numéro bi nga xam ni moom lañ affiché, am na WhatsApp. Bu ci wootee, su fekkente ni moom dafa nekk bitim réew, nekkul ci réew mi, moom ni mu ko bëggee noonu lañ koy defalee. Dañ koy wan tissu yi, mu tànn bu ko neex, mu wax ban ñaw la bëgg, ñu ñawal ko ko, boole loolu lépp tegal ko ko ci GP, mu yóbbul ko ko ba buntu këram. Waaw, fi mu ne nii daal li nga xam ne daal moo gën a jege te gën a gaaw moom mooy mbasin yi. Waaw, moom daal fu ko waay dem doon ko wuti, boo ñëwee fii da nga gis bu gën a ëpp qualité ba noppi gën a yomb. Tissu yi nga xam ni tamit moo baax ci tàngoor, nga xam ni ñun dañ koy faral di sol di ko ñëwee xaftaan wala ay bay son buy oyof wala ay turki njaareem, bu soobee Yàlla boo fi ñëwee di nga ci gis yoo xam dana sedd sa xol, te boo ko sañsee mbasin du la yóbbul dara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.